Ñaaw ci année bi. Lii waruñ ko bàyyi mu sedd parce que yabaate mënu ko weesu. Lii man dama ko jàppee haute trahison, parce que jamono ji sénégalais yi nekkee ci métit, nekkee ci coona, ay famille, dislocation de beaucoup de familles, ah, des chefs d'entreprise yoo xamante ne tey jii ak des entreprises yu dem à la faillite. Dëkk bi métti métti goo xamante ne ndekk boobu ñoom ñu ngi manque di muucu deretu Sénégal. Moo tax ma ne sàcc la, mais sàcc bu ñàkk jom la. Dafa ruslu ci réew mi fi ñu toll tey jii. Moo tax gis nga manifestation bi ñu war a manifester demain, ne serait-ce que pour ça sénégalais bi dañu war a ñëw, ne serait pour loolu rek, pour tëj suñuy jàkka, xaw fee fomm gàmm màggal, xaw nañ fee fomm màggal, fomm nañ ko fi, bëggate fee xaw koo fomm gàmm. Toog nañu 2 weer yoo xamante ni Tiwaawan gàmmuwul.
2 at.
2 at, 2 at yoo xam Tiwaawan gàmmuwul, tëj fa suñuy jàkka, ah, église yi sax doo ndaje amatu fa, kaar ñi di dawante ma ni ay ndëmm. Mais sonal Sénégal yi yëpp, ndekk ñoom li ñuy wax yëpp dara du ci dëgg. Mais loolu bu du haute trahison, lan mooy haute trahison? Ne serait-ce que pour ça, les Sénégalais doivent se lever, dire que opération Goxi lii moom du rees. Te attention, gis nga alalu askan dundee ko mooy waral yenn feebar yi ci sa njaboot. La plupart des gens yi def loolu, xool leen misaal, wéruñu. Am nañu alal, am nañu ay milliards, waaye lewul. Moo tax boo leen ne jàkk xam ne ñi wéruñu. Kon nag je pense que ne tey jii dañu war a xool naka la ñuy def ba lii am dootul amati. Dañu war a xool ba naka la ñuy def ba mu jugee ci lii, ki ñu tabaat ci bopp réew mi, gouvernance sobre et vertueuse bi ñuy wax ñu dëggal ko. Dañu bëgg Sénégal fii mu nekk, bu keneen jëlee réew mi, ñu am un rupture ombilicale avec la France. Dafa doy sëkk la ñuy bay di ko jëlee ci France, di ko jëlee ci Inde, di ko jëlee Chine, di ko dugal ci réew mi, dafa war a dakk. Sénégal dañu war a jëm ci souveraineté alimentaire. La ñuy bay ñu di ko, li ñuy dundee ñu koy bay ci réew mi. Sénégal dañu war a dem ci bay, développer suñu artisanat bii, di def consommation locale. Sénégal dañu war a dem ba gis nga Banque mondiale, FMI, li may wax nag c'est très important bisaan. Banque mondiale, FMI soxlaatuñu seen financement. Xam na non maas léegi dafa dof. Soxlaatuñu bor bi di àbb France, di àbb yeneen dëkk yi, soxlaatuñu ko. Ne Sénégal bu nekk, bu ñu amee njiitu réew bu bees, Sénégal yu nekk ne Banque mondiale toogal, France toogal, États-Unis toogal fa ngeen toog, soxlawuñu seen dërëm. Ne Sénégal bu nekk cotiser 100 francs, ñi liggéey, ñi liggéeyul cotiser 10 dërëm, ku am doom cotiser ko 5 dërëm. Ñaata la ci milliards? Sama proposition laa lay wax, ñaata la ci ay milliards? Mais c'est des milliers et des milliers et des milliers de milliards. Ñu financer suñu mbay mii, daal di koy suqali, ñuy bay di dundee. Ñu financer suñu secteur de la santé bi boo ko feebar faju. Ñu dellu ci à une industrie purement africaine, maanaam une pharmacopée africaine, ñu développé ko. Suñu gàncax gii mag ñi daan ci fajoo, ñu xool nañu koy industrialiser ba di ci créer ay garab yu wér yu wóoru. Développé suñu industrie, développé lan ngir loolu yëpp nag ñun ñoo koy financé, waaye du Banque mondiale, du FMI. Il faut que ñu jugal suñu bopp, dagg def dagg diggante bi ñu am ak nooteel gi ñu France noot, ak nooteel gi ñu nasaraan si noot, di manque suñu pétrole, di manque suñu fer, di manque suñu zircon. À bas âge, xale bi dugg primaire war nañ ko jàngal gestion de nos ressources. Xale bi tàmbalee jàngal jàng luy gérer pétrole. Primaire laa la wax, primaire war nañoo mën a jàngal xale bi naka la ñuy gérer société. Loolu mooy jàng. Waaye De Gaulle, Hitler, guerre froide, ah, maame voici maame yu ñàkk fayda yooyu lu ñu jàngal, dañu jàngal maami tubaab yi, dañu dofloo. Nga dem ñu lay jàngal SVT ak ay philosophie, ngay dof dof la ci kaw nit ñi. Lu mu ñuy jariñ? Boo demee ba toog sa bureau, lan la lay jariñ? Équation chimique gis ñi di ñii dañu yëpp dañu tardé la ci njàng mi. Ngay jàng ba dee pare doo xam dara. Looy xam? Dañ lay jàngal ñetti mbir. Dañ lay jàngal naka ngay luubalee xaalis te duñ ko xam. Di la jàngal naka ngay détourner xaalis te kenn du la jàpp. Di la jàngal nooy gérer xaalis. Waaye problème bi mooy jàngaluñ la comment faire de l'argent, naka ngay produire xaalis, jàngaluñ ñu ko. Naka ngay libéré ba tey jii sa dëkk di bay di dundee, jàngaluñ la ko. Kon encore une fois, il faut que ñun Sénégal ñu am fulla, am fayda, fal njiitu réew bu ko jar. Il faut que ñu wax ak njiitu réew mi nga xamante ne moom la ñuy waaj a fal. Bu faloo ñu ne ko lii lañ bëgg ci réew mi, làkk wolof bi nañ ko dugal ci l'école yi.
Balaa maa dee, ñu journaliste ku ñu taxaw naan soxo soxo jàpp jàpp si naaj, mais pour lan? Sénégal da ngay dem ba léegi finalement dañuy bàkkoo dégg tubaab. Non, man dama dégg tubaab, ah, mais saa xas nga sa bopp dégg olof. Pour lan président bu def discours am français lay wax ba pare tàggatoo? Kon waxul ak sénégalais yi, France lay waxal. Loolu moo war a dakk. On ne veut pas des dirigeants qui sont à la solde des Français. On veut pas des pourvoyeurs de fauteuils. On veut pas de moutons de paluche. Li ñu bëgg mooy de vrais dirigeants, de vrais panafricanistes yoo xam ne dañuy ñëw dëggal seen bopp. Sénégal ñu teg ko ci ay raay, mu metti ñu serré ceinture ne Sénégalais yi financé seen bopp, ñu suqali Afrique, suqali suñu réew, gérer suñu pétrole bii. Mais dañu yëpp pétrole bi lañ ko exploité. Xam nga lu ñuy wax? Pétrole bi de, yéen pétrole yéen ko moom, am ngeen ko, naan ko exploité. Buñ ko exploité ba pare léegi ñun ñu jël 90% yi, yéen 10% yi ñu may leen ko, te suñu alal la de. Mais defuñ ko Arabie Saoudite. Arabie Saoudite ñoo moom lépp, après ñoo tànn leen lu leen di fay, mu fay leen mu jeex. Kon nag ñun Afrique ñoo ñu war a jug ci suñu bopp. Encore qu'il est temps. Mali fippu na, gis nga ñu ngi gérer seen biir bopp. Burkina nangootuñu France lenn, Niger noonu. Ñun suñu bopp ñoo war a am suñu fula ak suñu mat gu mat sëkk ngir sauver l'Afrique. Nous devons sauver l'Afrique, nous devons sauver notre peuple, nous devons sauver notre économie, notre culture ak lépp. Te lu koy wane mooy fulla ak fayda. Nañu taxaw xam ne urgence yi du xëccoo pouvoir, opposition. Urgence fii la, naka la ñuy mën a gérer, jàngal suñu ndaw ñi ñu mën a màgg nekk ay vrai africains. Mais ñi ñu jàngal nii nekk université nii wër nii, ay tubaab lañ de, ay tubaab lañ, parce que xam-xamu jàmbur la ñuy nettali. Des ci li mu wax, gis nga des ci li mu Einstein, dégg nga li mu wax yow, te loolu Serigne Touba wax na ko bu yàgg, Alaaji Maalik wax na ko, mais rus nga ne Alaaji Maalik wax na nangam wala nangam wax na ko. Étudiants yi nekk université Cheikh Anta Diop, est-ce que jàngal nañ leen Cheikh Anta Diop? Te pourtant université bi Cheikh Anta Diop lañ ko tuddee de. Jàngal nañ leen ko, jàngal nañ leen kan mooy Maba Jaxu, grande résistance boobu. Jàngal nañ kan mooy Cheikh Omar Fouti mi xeex ak tubaab bi lu yàgg. Waaye dañuy jàngal grande muraille de Chine, guerre de froide, les bérets rouges. Nga naan histoire bérets rouges di ko nettali di ci xoggali ko. Non, il faut que ñu arrêté yooyu, ñu dellu si xam suñu bopp. Ndax Olof Njaay nee na bay say wey tànk balaa ngaa jaax laax jaay, mais nga laax lekk. Nit ki day xam boppam. Olof Njaay nee na man waax baax na trop, mais xam bi fi nga jëm ko gën. Mais balaa nga xam fi nga jëm, da ngay xam yaay kan. Nous devons nous poser une question: nous sommes qui, nous, nous les Africains, les fils de Cheikh Anta Diop, les fils de Thomas Sankara, les fils de Serigne Touba, Aladji Malick et autres, les fils de ces dirigeants qui se sont battus pour l'Afrique comme Kadhafi? Eux, ils ont fait leur partition, mais nous, nan la ñu def? Qu'est-ce que nous allons apporter à l'Afrique pour avoir une souveraineté alimentaire, pour avoir une économie, pour pouvoir se lever la tête en face de ces parasites qui sont la France et l'Occident, qui veulent venir juste pour accaparer nos terres, pour un retour à l'esclavage, pour nous divertir, pour prendre notre fer, nos zircons, hein, et tout ce que nous avons? C'est pas par bonté, ils ne sont pas là pour nos beaux yeux. Ils sont là pour prendre nos richesses. Ils sont là pour nous réduire au néant. Donc, il faut que les Africains se réveillent. Il faut que les Africains puissent choisir des dirigeants qui sont de vrais panafricanistes pour sauver l'Afrique. Il faut que l'Afrique s'autofinance. Il faut que l'Afrique se libère de la France. Gis nga misaan, je pense que am na loo xamante ne bëgg naa ci àddu aussi. Dafa am lu ñaaw. Keroog dama ñëw toog place de l'Obélisque, mooy li dal Pape Djibril Fall. Rafetlu ma ko. Pape Djibril Fall dafa nekkoon un chouchou ci jeunes yi. Boo nee Pape Djibril Fall, ñu ne ah oui, parce que Pape Djibril Fall quand même dafa daan taxaw di fëgg ci table bi. Sénégal ni muy doxee du yoon, lii lañ war a def, di proposer solution. Bu daan wax sax, man mii di conférence damay taxaw di ko déglu, am mbégte. Mais nag, Pape Djibril aussi dafa benn dugg Assemblée nationale, na mu doon taxawee, ñu bëri gisuñ ni taxawaay ba mu doon taxaw ma nga fa. Ñu jàpp ñenn ñi jàpp ne daf leen trahir, daf leen a teg échelle, yéeg ba toog faaletu leen. Askan wi loolu lañ ko meree. Kon nag Pape Djibril moo war a jàngat lii. Du naan damay plainte, koy plainte askanu Sénégal ngay plainte. Ñi fa nekkoon mat nañu presque ñaata ñaata nit, da ngeen mën a plainte.
Mais aussi di wax ndaw ñi, dafa am loo xamante ne dafa rafetul. Gis nga, nit mën ngaa yor dëgg, yàq dëgg ga. Keroog nu ñuy def Pape Djibril Fall, man maa jugoon di calmer public bi, mais man dama mujj bokk ci ñi génn taal sama oto dem, parce que mënuma. Gis nga, ak lu mën a xew, waruñu nangu loolu. Xale yi dañ doon fipp jëm ci moom, man j'étais là, fipp jëm ci moom, te lu ne mënoon dafa am encore une fois. Kon aussi nañu xam ne nañu booy yi fi nekk di ay patriote, bëgg seen réew, nañ ci boole yar ak teggin. Yuuxoo nañ, waaye yuuxu nga depuis quelques moments, ñëpp xam ne d'accord, mais nel tekk, bàyyi ñuy organiser mën a continuer. Mais jour boobu Mimi Touré dafa la jaaree dem, Birame Souleye, ñeneen ak ñeneen ñu bëri fa lañ jaaree dem. Ndax lan? Ndax loolu aussi Pape Djibril lu moom, waaye tous les autres politiciens nañ xool ci li keroog dal Pape Djibril, ñu xalaat ci bu baax ne askan wi dofuñu, askan wi ñu ngi leen di bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk. Te askan wi bu ñu la wóoloo tey jii ba plébiscité la, say morom nekk fi, nga dem ba yow ñoom taas seen kii bi nu mu tudd sax,
Aar Sénégal.
Aar Sénégal, nga yow Aar Sénégal punkal yi fi nekk yëpp Pape Djibril raw leen. Kon xam nga fa am na fa ko jeunesse bi tegoon. Mais bu ñu demee ba jeunesse boobu nag du ko yuuxu, à l'image des autres politiciens, nañ xoolaat seen bopp, nañ xam ne ndaw ñi fi mu toll nii dañoo sës ci miir bi, bugguñu ku leen nax, bugguñu ku leen fen, bugguñu ku leen di ku leen teg dof ba jaar seen kaw jàll. Kon nag na nit ñi xam ne aussi askan wi mer nañu, def nañu loo xamante ne bon, lu kenn du rafetlu la, parce que c'est un Sénégalais. Tey ji man manifestation bëggoon naa fa gis waa APR. Pourquoi? Cour des comptes la ñuy wax ak nangam ak nangam, mais ñoom war nañoo ñëw ci manifestation yi. Mais bu ñu toogee day mel ni ñoom dañoo dëggal leneen ak leneen. Loolu daal laa am lu ma ci sànni.
Ndegam Pape Djibril la ñu def noonu, bu fa waa APR ñëwoon mbaar du jur leneen. Mais pour jeexal, concert de casserole bi nga xam ne ni aussi mu nga am Ziguinchor, étudiants yi jóg aussi ne daal Ousmane Sonko dafa bëgg a rompre benn contrat bi nga xam ne ni seen dañ ko sekkoon ak ki leen loué fii benn bâtiment bu ñu doon dal et tout, tax ñu koy fëggal casserole et tout, am ñu ne c'est l'arroseur arrosé. Affaire boobu yow tamit noo ko gisee?
Xam nga, man dama jàpp ne étudiants yi moom dañ leen war a jàppale. Képp ku nekk sa localité dañ leen war a jàppale. Du maire bi rek, maire bi, homme politique yi fa nekk. Waaw, mais man dama jàpp ne mbir mi rax na politique nag de, rax na politique bu baax sax da ci sàpp. Ndax booy yi nag, as nga booy yi dañoo mën a vaar de. Lu gaaw gaaw génn nañ photo yi fi gars yi ànd ak Doudou Ka, kii ànd ak Doudou Ka, kii fa mu taxaw ak Doudou Ka, génn yëpp. Mais loolu am na lu muy signifier. Encore une fois, il faut pas prendre nit ñi comme ay dof. Booy yi ñoom ñoo warul nangu ñu leen di exploiter, di leen jël, di leen politique loo, di leen dem di leen songaloo ay tëgg ndab. Liñ ci jublu mooy tëggum ndab bi delloo nañ ko Sonko, loolu lañ bëgg. Sonko bu defee lu mu war a def, dañuy tëgg ndab, tëggal ko ndab. Sonko moomul Sénégal bi. Mais lii ku dégg lii xam ne c'est politique, c'est politique, purement politique. Yow bourse dafa jar, mais bourse yi aussi ndimbal la bu jëm ci étudiants yi ci gox bi. Tey lu war la ñoom, parce que da ngay dem université, mais da ngay gis ay conditions yu doy waar yu étudiants yi nekk. Mais yow laaj nga ko eggaleegul nga génne seen ndab. Kon nag nañu bañ a politiser étudiants yi, di leen songloo ay maire. Nañu xam raison garder. Il faut pas tout politiser. Ñi booy yi fa demoon ñu bëri foto nañ leen ñu taxaw Doudou Ka. Kon loolu lu muy signifier que l'affaire est purement politique. Nañu bàyyi caaxaan. Te focus te ñu war a focus mooy lan? Mooy Sénégal ak li koy doxal ak li koy développé.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di la gërëm Mbissane bu baax a baax a baax, di gërëm waa Sénégal 7, di rafetlu seen liggéey, parce que dem ngeen aussi ba vous êtes incontournable. Parce que bu ñu waxante dëgg rek, kilifa yu mag yëpp gis nañ leen ngi leen di dalal ci ay jotaay, te loolu la ñuy soxla aussi ci média. Waaw, parce que dañu gis site internet yu bari léegi dañuy dalal ay ñoo xamante ne saa waay pour am ay vues rek, ñu dalal waa joo xamante ne saa waay day saaga rek, ñu jël ko teg ko ci plateau bi, wala waa joo xamante ne danaan man damaa dof, damaa nangam ak nangam, ñu jël ko teg ko ci plateau yi. Maanaam dañu dem ba kuy wax waxu taat sax, waxum taat sax, nga ngeen baal ma ci kàddu gi, site yi daw ci yow teg la ko nag ngay wax rek. Dañu soxla ñu ay borom xam-xam. Tey Mbissane mii ñu gis ko, mu dalal un Abouwele économiste, ngi mu wax ci nangam, dalal ci le grand Sarr la bi xam affaire pétrole yeeg yooyu, mu taxaw expliquer leen, da ngay yéemu ci yàlla ak borom xam-xam yi fi nekk yépp. Kon loolu la ñuy bëgg ci média yi, Parce que fi mu toll nii yéen a yor information. Télé yi yu ci bëri léegi saa yi li ñuy wax sax daanaka balaa ngaa cliquer nga cliquer benn site mu génne la ko. Kon da ngeen a war a dox ci lu leer, mais dox aussi ci njariñu askan wi. Ñuy gërëm waa Sénégal 7 yëpp, di gërëm ci caméraman yi nga àndal vraiment, mais di gërëm bu baax a baax a baax aussi suñu kilifa kër Walf, parce que ñoom aussi ñoo ñu bàyyi ba ñu am liberté dem aussi di wax ci yeneen canaux, di wax ne ñun média bi aussi benn lañ, Sénégal 7 ak Walf ak yeneen yëpp benn lañ. Ñu ngi leen di ñaanal aussi suñu borom teg loxo ci site bi, incha allah, ba mu jox leen lu raw seen njortu. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Mass Mboup, may fàttali na yow lañ doon dalal tey ci suñu émission Scoop Magazine bi nga xam ne nii chaque jeudi la yam bu 18h jotee. Yéen ñu doon seetaan, jërë ngeen jëf. Di remercier aussi Dieye Sam mi nekkoon ci caméra bi, aussi ku ko assisté di Modou Maron. Di remercier ñëpp, di leen remercier, di leen dig daje kon beneen yoon ci beneen émission Scoop Magazine. Jërë ngeen jëf.